Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi zidni ilman waj'alni min as-salihin. Amma ba'du, ayyuha al-mustami'una al-kiram, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam, tahiyyatu mubaraka, ala wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla noonu Yàlla boole jéggal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi leen di ziyaara bu baax ci bisu àjjuma bu tedd bi, di am mbégte bu baax ci teewee ko niñ koy faral di amee àjjuma ji jot. Di sant Yàlla bu baax mi nga xam ni moo nu may nu teewee ko tey. Ñu ngi koy delluwaat di ko ñaan mu may ñu ñu teewee ko ay àjjuma yu bare bare bare, mu ànd ak wér ak man ak tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu, te Yàlla nunu ko Yàlla nangu le ni mu toll, te buñ ko nangoo niñ ko koy jaamoo. Lépp rëcc, bépp rëcc rëcc buñ ci dabit, Yàlla Yàlla jéggal nu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, bu ko defee rek mu mel ni ni ñu ko defee woon ajuma jële paase rek, ndax dañu nekk ci weer woo ñuy wax rabiul awal, muy weer bi nga xam ne ci la ngën ci mbindeef gënee àddina, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne altine bi paase rek lañ doon màggal bi su juddoom. Ay faral di wax ni kenn ku nekk ci ñun, bis bi nga gënee àddina, ñi ci ëpp bu dellu see dañ ca def ba def ca luñ mënul, muy seen doom, muy seen soxna, muy ñoom ci seen bopp. Ku ci sa bisu juddu dellu si nga di ko feete di anniversaire, da nga ca def ba def ca loo mënul. Kon ki nga xam ni ku Yàlla bind moo tax su bisam dellu see, jaadu na luñ ci man ci jaamu ci Yàlla ñu def ko, luñ ci man ci julli ci moom ñu def ko, luñ ci man ci def ci ay askar ak yépp, tabaarakallaahu. Ndax bis la bu màgg boo xam ni koo xam ni keroog biñ ko ëmbee, guddi giñ ko ëmbee rek, lépp loo xam ni njaay àll la yu nekk ci àll bi ak yi nekk ci rab yi ne ci géej yi yépp, kenn ku ne da nga dajeeg sa morom, saafoonteeg moom, xamal ko ne ko bis tay bii ci lañ ëmb ki gën, ki gën ci mbindeef yi. Nga xam ne ña nga xam ne daawuñu laale sax dañoo daje ñoom di saafuwante. Lu tax? Ndax tey moom mooy bis bi nga xam ne ci lañ ëmb ki gën ci mbindeef yi. Kon bis bi nga xamee ni ci la gane àdduna itam, bu dellusee jaadu na ñu di ko màggal. Ndax bis boobu bi mu bis at mi mu ganee àddina, wax nañ ne at mooma dafa na tax lool naat ba lépp lu waay bayoon dafa nangu, garab yi daawul meññ sax dañu meññ. Wax nañ ko ca gannaaw: faxdaratil ardu wal asjaaru qad xamarat fa summiya al aamu aamal fatxi wa rafami. At moomu ñu tuddee woon ko atum ubbeeku mi, atum xéewal mi, ndax lépp lu ci waay yëngu rek Yàlla daf koo barkeel ndax ka ca gane àddina. Moom moomu nag la bo imaam mu naayi wax ne: xif wastamix sikra man anwaaruhu lamaat fi lkainaati ka samsin fi sama talaat wasqaa li madci nabiyin jalla xaaliquhu lawlaahu ma kaanat al anwaaru qad sataat lawlaahu ma kaana mulkullahi muntasiman dunyan wa uxran bihi kullun qad iftutiat qad kaana nuuran wala lawun wala qalamun wala samaun bihi illa wa qad rufiat. Mu ne xif, na nga taxaw, maanaam lépp lum la fekkoon nga di ko def, bi nga déggee sama kàddu gi rek, lépp lum la fekkoon nga di ko def, bàyyi ko te déglu ma. Xif wastamih, taxawal te déglu ma. Nga ne ko lu xew? Mu ne la sikra man, tudd turu ka nga xam ne anwaaruhu, ay leeram, lamaat, moo melxati ci àdduna bi, moo melxati fil kaayinaati, ci kawnu bi, ka samsin, ba mel ni jant boo xam ni fi sama dafa talaat, dafa fenk fi sama, ci asamaan. Leer yonent Yàlla Muhammad, mu ne moo melxati ci kawnu bi yépp, kawnu bi yépp leer naññ. Wax nañ keroog boobu mu ganee àddina, diggante Makka ak Saam dafa leer naññ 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 naññ.
Mu ne nag na nga taxaw te déglu ki nga xam ni tudd tur ka nga xam ni ay leeram moo leeral kawnu bi ba mel ni jant di leerale bëccëg. Kenn ku nekk xam na ni heure bii ku xool sa moroom da nga ko gis te du soxla woo ngay jëfandikoo benn jumtukaay bu la koy wan. Waaye bu ñu continuer jant bi dem ba jant bi dugg, léeg-léeg mu jafe lool nga mën a gis sa moroom lu dul ni da ngaa jëfandikoo lu lay mën a leeral pour nga mën koo gis. Mu ne nag kooku keroog tudd tur ki nga xam ni keroog bi mu ganee àddina, àdduna bi yëpp dafa leer nañ ñi nga mel ni jant di leerale bëccëg. Mu ne nag na nga xereñe was xaali mad'i nabiyin jalla xaaliquhu, na nga xereñe tagg ki nga xam ni yonent bi nga xam ni màgg na aji bindam. Yàlla mi nga xam ne mooy aji bindam màgg na. Mu ne lawlaahu ma kaanatil anwaaru xat sataat, bu dul woon yonent Yàlla Muhammad moomu benn leer du wàcc ci àdduna bi. Mu ne bu dul woon sax moom day lawlaahu ma kaana mulkullahi muntasiman, mu ne nguur Yàlla gi ni mu ko nosee ba mu nosewu, bu dul woon ak yonent Yàlla Muhammad moomu nose googu da ci am. Mu ne duniyan àdduna wa uxran ak alaxira bihi, mu ne kullun lépp lu mën a doon xadiftu at ubbeef na ko bihi ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom moomu nag yonent Yàlla Muhammad mii mu lay wax xat kaana nuuran, nekk na rek leer, te booba wala lawxun wala xalamun, alluway lawxul mahfuus amagul, xalima ga Yàlla doon bindee booba amagul, wala sama du caagee nekk asamaan yëkkati ko wu illaa wa xad rufiat bihi ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Mu ne asamaan yëkkati wuñ ko ba mu taxaw lu dul ni ci daraja yonent Yàlla Muhammad la loolu amee. Moom moomu nag lañ fas yéenee waxtaane ki ko bëgg naka la war a yan comportement la war a am, kan mooy ki nga xam ni dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad. Ndax boo ne woon fii ana kan moo bëgg yonent bi, ñëpp yëkkati seen loxo. Sénégal moom boo fi nee ku bëgg yonent bi na yëkkati loxoom, ñëpp a yëkkati seen loxo. Waa léegi nag comme buñ ne ku ko bëgg ñëpp yëkkati seen loxo, jaadu nañu xam ki ko bëgg nan la war a mel. Est-ce que yow mi nii da ngaa bëgg yonent bi, est-ce que bëgg gi dëgg la wala déet? Mu ne wa waajibun taatul haadi mahabbatuhu ka sattibaau ladi yaati min al umami la al alaamaatu qaalu inna asamaha istihmaalu sunnatihi min jumlati al umami. Wa waajibun aji war la, aji nekk la di war, taatul haadi topp yonent Yàlla Muhammad. Yow mi ne da nga koo bëgg, kon déglul, li jëkk a war ci yow mooy nga topp ko. Topp yonent Yàlla Muhammad lu war la ci ki nga xam ni dafa wax ni daf koo bëgg. Ndax qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni, yonent bi nee na su fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, bëgg leen, topp leen ma, yuhbibkumullah, bu ngeen may topp rek Yàlla di leen bëgg. Ndax moom lañ tuddee habibullah, mooy soppe bi Yàlla bi. Kon ku ko topp rek Yàlla bëgg la. Kon ki ko bëgg, ki wax ne dafa bëgg yonent Yàlla Muhammad, premier critère bi wane ni bëgg nga ko mooy nga topp ko. Doo ci yem, wa waajibun aji war la mahabbatuhu bëgg yonent Yàlla Muhammad. Bëgg gi itam lu war la ci yow mi ni da ngaa bëgg yonent bi, da ngaa bëgg yonent bi, moom bëgg gi day war, bëgg gu wér, lu war la ci yow nga bëgg ko. Léeg-léeg nag topp ko bëggul dana xaw a jafe, moo tax faw nga bëgg ko ngir nga mën ko topp itam na nga ko war a toppee. Kasaa ni ki noonu itam itibaawul la sii topp li nga xam ne moom la in yaati dikkee na ko fil umami, lépp loo xam ne yonent Yàlla Muhammad indil na ko xeet wi rek da nga koo war a topp, da nga ko caa war a topp. Mu ne nag bëgg gi dafa am ay mandarga. Boo nee damaa bëgg yonent bi, am na mandarga yu koy wane, mooy laala alaamaatu. Am na mandarga yoo xam ni mooy wane ni bëgg nga ko. Mu ne xaalu waxeef na ni inna asamaha, mandarga mi gën a rëy ci bëgg yonent Yàlla Muhammad mooy istihmaalu sunnatihi, mooy ngay jëfandikoo sunnaam. Mandarga mi gën a rëy ci li tax ñu xam ni yow mii ni bëgg nga yonent bi, sa bëgg dëgg la, mooy jëfandiku ngay jëfandikoo sunna yonent bi. Lépp loo dégg ñu ne la lii sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga topp ca di ko jëfandikoo. Loolu dina mën a tax ñu xam ni yow kat bëgg gi ngay wane dëgg la. Min jumlatil umami nag ci mboolem jamono bi yépp. Mu ne nag wa laysa nafun ala xubbin bila amalin wa taabian sunnata al muxtaari taxtanim. Mu ne lu tax ma war a topp sunna yonent bi? Mu ni bëgg gu àndut ak topp daa amul njariñ. Bëgg bu amul jëf, Jëf ji wane bëggeel gi, jëf bëgg ga daa amul njariñ. Wa laysa nafxun, déet njariñ di nekk ala xubbin ci sopp bilaa amalin te àndut ak jëf. Ñaar dama koy faral di misaale, ki ñëw ci kër gis fa benn xale bu jigéen ni daf koo bëgg. Xale bu jigéen ba ni ko dama laa bëgg yow itam. Ñoom ñaar ñu wane ni dañoo bëggante, mbëggeel googu dafay am lu koy suuxat. Yooyu war a am bu amul rek, kër gi nga ñëw ni danga fay bëgg xale bu jigéen te doo jëf dara luy wane ni yow mii li nga wax dëgg la ci yow, bu fa moroom jaaree ca gannaaw ñëw ni dama koo bëgg nga ñàkk ko. Ku fi te lii ma wax nii, ku mas a dugg ci ngoro xam nga ci dara. Ku mas a dugg ci ngoro rek xam nga ni mbëggeel ga ngay woote su fekkente ni jëf sox du dëggalu ko rek, mbëggeel googa duñ ko nangu, duñu reconnaître mukk ni li ngay wax dëgg la ci yow. Moo tax mu ni bëgg gi nga wax ni da nga ko bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du am njariñ mukk lu dul ni mbëggeel googu dafa am jëf ju koy firndeel. Te jëf ja koy firndeel nag ja ca gën a rëy mooy istimaalu sunnatihi, mooy nga jëfandiku, nga jëfe sunnaam. Wa taabian sunnatal muxtaari, nga topp sunna ku ñu tànn ki, boo ko defee rek tax tànn mi da nga màngum koom. Mu ni bokk na ba tey nag ci critères yooyu yi tax ñu xam ni sa bëgg ci yonente bi dëgg la. Wa kasratu sawxi fi luxyaali sayidina min al alaamaati habli zakasal umami. Mu ne min al alaamaati, bokk na ba tey ci màndarga yooyu tax ñu xam ni bëgg yonente bi wér dëgg la, mooy kasratu sawxi fi luxyaa, di bë bari looy mébét di sopp dajeek yonent Yàlla Muhammad. Saa foo toll sa xol bi aju ci moom, ngay bëgg di ko gis, di bëgg a dajeek moom. Loolu dana war a tax ñu xam ni yow mi.